Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp seen taxawaay, ndax lii day firndeel ni ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg. Lenn moo tax a jóg muy jàng, te jàng boobu noonu pour ñu am ko dafa am nuñ ko war a doxalee. Dëgg la, temps yi yëpp ñoo ngi toog jànguñu. Au début, commencement bi, dañoo jàppoon ni lii kat dina arrêté, wala xëy na kat état bi dina ci jël ay matuwaay boo xam ne léegi ñu delluwaat ci classe. Ndax fu mu toll nii boo xool boo ne janvier, ndax janvier heure yi normalement waroon nañoo fekk ñu tàmbale di composer comme suñu yeneen morom yu nekk privé. Te ñun mënuñoo comprendre ne ñun chaque jour ñu ñuy wax ne ñun nous sommes l'avenir de demain, te avenir koo xam ne chaque jour da nga ko wax l'avenir de demain, te bu toogee di kaas doo sax xool ba xam moo ngi jàngam déet. Te ñun buñ sañoon ñu delluwaat ci classe yi, ndax fu mu toll nii métti na, da ngay xëy semaine da ngay ñëw benn heure kese ngay def devoir sax defatoo ko, da ngay def devoir duñ la ko rendre, te loolu dafa métti. Te ñun ñëpp ay élèves lañ, ndax bu ñuy def bac duñ ne bac privé, duñ ne bac public. Te ñun mënuñoo xool élèves privés yi ñoom ñoo ngi def seen cours normalement, ñoo ngi jàng normalement sans gêne, sans rien. Ñun ñu nekk fii nii di perdre ay heures de cours, di toog foo xam ne chaque jour dañuy perdre suñu xaalis. Mënuñoo nangu loolu. Te bu bac jotee ñun ñëpp ñoo nduroo même épreuve, duñu xool ba xam ñi jàng nañ lii wala ñuy jànguñu loolu. Kon nag dafa jot ñun ñu taxaw kemm ne lii kat dafay jug, dañuy bëgg a dellu ci école, dañoo bëgg a jàng kon suñu morom yu nekk ci privé yi, ndax gënuñu ñu, ñun ñëpp ay élèves lañ.